Mawaahibu Naafi' xasida ak Sindiidi maam Assawaaloo ko waxoon aslu ba fa mu bàyyi ko ci Cheikh Omar Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Maam Assawaalo gàmmo na ci ñaari gàmmo, xasida ak Sindiidi gàmmo na ci ñaari gàmmo. Sëñ bi nee na boo ko dee jàng day mel ni ponk la yor ñaari yat, ñaari ponk la yor yat di la wattu. Nee na boo ci boolee ik fii nii nag tàbbal naa la ci sama tata. Sëñ Tuubaa nee na boo ci tab boolee ik fii, maanaam xam naa boo xasida ik fii nii sëñ bee ko bindal boppam jigéen ñi barsàq yi ñu jàng ko. Sëriñ Saliou bi muy mokkal Sindiidi dalagul jàng bi muy mokkal ik fii nii. Te li tax xasida am solo mooy bokk na ci li sëñ bi mujj a wax jàng leen xasida sàngam, bokk na ci li sëñ bi mujj a wax, ndax da daan def bu guddi jotee jigéen yi barsàq yi mu yónnee fa saakub dugub, buñ ko fa daaneelee kii daaneel saako bi danaan leen nee na ngeen jàng xasida sàngam. Waaye dibéer ji ñu ko mujj a gisee nag dañoo daaneel saako bi te waxuñu jàng leen nangam, ndax booba sëñ baa ngi ci yoonu dem. Jigéen ñee waxal seen bopp tey jàng daa amut, sëñ bi ubbi fenêtre bi ne leen jàng leen xasida sàngam. Loolu bokk na ci li sëñ Tuubaa mujj waxanteeg doomu aadama, jàng leen xasida sàngam. Wa kaana haqqan alaynaa nasrul muminin gii sëñ Fallu moo wax ne fekk naa sëñ Tuubaa yor ko, mu ne ma lu mënta saafara amut, te doy na ci rek mun naa ala xaari sil xuruf bi maa yafuqu zanna min maaruf. Xasida googu rek sëñ Tuubaa wax na ci yu bari yoo xam ne doy na ca rek ci ngëneelam, ndax wax na ci ne boroomam jox na ko lépp te duutu fi jóg. Waaye yemu ci it, waxtu wu mu jógee bëgg a sàkku ji loola, Yàlla wommat loola mu ñëw fa moom. Daal di wax ne yow Yàlla it nag ma wommatal lépp lu ma bëgg, bu ma ca jotee ba noppi nag ma def nag nit ñi jariñoo ci man. Daan na it far nga lépp luy aw lor wu jëm si ci man, te mbooleem way ragal Yàlla yi lañ bëggoon lépp jox nga ma ko. Daal di wax ne jox nga ma it loo xam ne duutu dañ mukk di yéem mbooleem gaa yu baax yi. Loola mooy la muy wax ne a'taytani al-jamia duna salabi wali taqulu su'la waxta talabi li awsili alladi uridu wanfai biyal wara ya mughniyan an midfaa maaw taqasda durri lii bil muntaqa wa xutta li ma waddahu sawi tuqa wajjahta li ma la yazalu ajaba fi abadin li salihina nujaba. Taysirul Asir Sëriñ Saliou woo waxoon ne bi ko sëñ bi taalif bayit wu mu ca def sun borom sargal na ko, te doy na ca rek ci biir Taysirul Asir ne ñaan gi sëñ Tuubaa di ñaan wax ne defal sama araf yi mu kawe jëpp jëf joo xam ne ju yiw la ju baax ju sun borom noonu. Wajal hurufi fawqa kulla amalin saluha yaa man li yàqu damali. Mafatihul Bichri ba tey it sëñ Saliou waxoon na ne ku koy jàng kum jox loxo ñu jéggal la. Fi ne xam naa gaa yi dox ci Jaalibatu Bichri war nañoo seetantal baax, fi ne am na ci lu gën a diis. Bichri sëñ Tuubaa wax na mel ne mag ci gànnaar noo def ak Bichri, mu nakk nakkal sëñ bi na ko bari na lu waay ñàkk te bu ko taxoon dutu ko ñàkk, na ko Ahmadoo nga ca Bichri. Mafatihul Bichri sunu borom a ko tudde Mafatihul Bichri ndax sàmmi hadal maktub Mafatihul Bichri. Jaalibatul Maraaxib bi sëñ Tuubaa nee na bu ma dellusiwaatoon jamono taqoog moom moo gën taqoog man, ndax lim man ci nit ku dul man mënoo ko ci te aw ma jot. Bi mu ko yeesalaatee ci xam ngeen ni ci géej gi la ko taalifee, booba nee na da doon xool digganteem ak boromam di ca roy ku ñuy wax Muhammadu Jazuli. Ba mu ko taalifee ba noppi da ko sànni ci géej gi, wax ne bu ko suñu borom nangoo na dellusiwaat ci moom. Xam ngeen ne ba mu ko sànnee xasida gi benn sàndal mu jox Moussa moo ko for jox ko sëñ Tuubaa, waaye dara sikkul ci xasida ga. Bi mu ko yeesalaatee gànnaar it jox ko mag ñi ne na ngeen ko yóbbu, da leen a wax ne armée yoo leen romb ñu teggi mbugal ma ba waxtu ba dellusi ci déwén wala ku mel ni yéen jaar fa. Yàgg nañ ci wax ne sax kooku kër gu mu nekk bu fa amul kuy tux duñ fa laaj kenn dara. Moom Jaalibatu Maraaxib boo koy jàngit Yàllaa yore sab yar. Sëñ Tuubaa nee na loolu moom sama borom ñaan naa ko ba mooy amee sab yar. Wax na ca biir xasida gi it ne suñ borom da ciy bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa bashiranna bi nawmi afdala rusuli. Tuhfatul Mutadarriin day defar ku yàqu. Dañuy wax ne bu ay nit Yàlla dégradé woon bu ko ca kenn jàpp jàngee rek jàpp loxo kee suñ borom mën na ko delawaat. Bokk na ci liy wàcce jaan sax Tuhfatul Mutadarriin, ndax sëñ Modou Awa Balla am na taalibeem boo xam ne jaan na ko mat ci tool yi muy daw di tari Tuhfatul Mutadarriin. Bi mu ñëwee sëñ Modou na ko loo def bi mu la matee, mu ne ko jàng naa Tuhfatu, mu ne ko wàcc na. Matlabu Shifaa yi kasalika moom it la muy faj du jàngoroy zahir waaye jàngoroy biir lay faj. Jàngoroy biir mooy xol bu lëndëm ak kiñaan ak rëy ak yu mel noonu. Waaye doy na ca biir it boo koy jàng nga gis ni ci sëñ Tuubaa yërmande sëñ Tuubaa Ak lay sëñ Tuubaa ci kanam jaam ñi ci boroomam. Ndax sëñ Tuubaa nee na bi may liggéeyal Yàlla, jëf ju ma ko jox rek seet nañ ci àdduna, seet ci bakkan, seet ci bànneex, xool ci seytaane ba mu set wicc ba mat. Mu ne ma gërëm naa la gërëm loo xam ne du dakk mukk, loo bëgg ma defal la ko nag. Mu ne ko dama bëgg ba yomal xiyaamee ba jaam ñëpp daje, tànk bu nekk 70 tànk taxaw ci yuuri jaam ñi di xet, ku yaakaar rasulullahi rek na nga ko muccal. Bu boobaa wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tubaaqisum bi kasi san bihim fa innahum wa in azawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad. Nooru daare ni sëñ Tuubaa nee na boo amee yépp te amoo ko am nga goo amut, te boo ko amee nag am nga yépp. Mas naa wax sëñ Bay Saar dama yët ma téere ba, sëñ Bay dem dikkaat bu ma saa wax téere bi nooru daare ni sëñ bi di këlfeel boppam bagage yi gaal yi di jël gaal yi di daaneel di ko sànni. Ba mu gisee téere bi daa wax sëñ Bay Saar na ko ab jula bu doon yaxantu ba ngoon lam am mu def ko ci ngise, ngise ga wadd réer ko nu muy def, mu ne ko jaaxle, mu ne ko mooy téere bi moo ma taxoon a sonn. Nooru daare ni ca biir xasida googu sax sëñ Tuubaa ma ngi cay wax ne Yàlla defal na ma sama wenn weer wu nekk tolloog jaamu Yàlla jaam yépp diirub jamono. Wala jaxalta bika kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dahri. Wax na ca biir ne ko nang ma defal sama xasida gi mu mel ne yoolu yonent yi, ndax yaa ma may yoolu yonent yi. Waccal kitaabati ka kullu mursilin yaa man wahabtali ujura rusuli. Moom xasida nooru daal ni rabbi bi maa yashrahul adana, xasida gu baax la ci ab noon. Xam ngeen ne moom la Sëñ Tuubaa noté woon mbaaxaan ci Darul Manaan ba mu ko taalifee. Xam ngeen ne 1903 bi Elis joxe ordre boo xam ne dañoo bind ne nañ song Darul Manaan, waaye liñ ci jublu nag mooy bu ñii dee xeex ku mën a faat sëñ bi na ko faat. Booba Mbaaxaan Jóob fii gendarmerie bi nekk tey fi la campé woon, Buur Siin Commandé Fayeen fii gaarasu Dakar bi nekk fi la nekkoon. Darul Manaan mooy foofu ci kër googu sëñ foofu sëñ Mbakke Daba Sarr. Waaye xam ngeen ne Mouhamadul Yanqub bii la sëñ Tuubaa waxoon nañuy jàng rabbi may saraw. Sëñ Musaa Ka moo tax mu wax ne na yonan note woon nooni buuri qaxtaan la daam Mbakke nate mbaaxaan fa Darul Manaan. Ba ñuy yëkkati xasida gi di ko jàng, ñaari xew-xew yu bari am na ci, ndax booba tubaab yi ci seen kaw yu fas lañ nekk di pat-pati di boole tuur ndox ak jaaxle. Loola daloon na leen. La ca toppit ba mu ne ba muy jàng ba si ci yaa malikal mulk, nee na keroog suñ borom dafa fëgg jundu layl xaalibin yépp na leen yaa gu njëkk ga de mooy yaa xay yaa xuyum rasulaay ji ca Badar. Ahmadu mës a woote tey woote na lu mu wax rek na ngeen ko def. Nee na mu teg ci nag irham jamihal wala. Jësbul xulóob it sëñ bi waxoon na ne bu ko nit wattu woon di dox ci mbedd, bu xaaxtandikoo tufli Yàlla si taw, bu ca ñax saxee jur ga ko lekk, ku naan ca soow ma bala nga lekk ca ndawal ga suñ borom jégal la. Jësbul xulóob mas naa dégg kuy jàng ba naan salli ala laysin safa. Sëñ Tuubaa ne sëñ Masamba ko wax loolu, mu ne ko yow, mu ne ko noon naa doon ñu caa jiitu ñu bëgg a jaajuwaat. Waaw, bis jàng nañ xasida yi ci njëriñ di yëkkati ba yàgg, sëñ bi xasida ko daan daaneel daan tàggoo sago. Ñu jàng ba yàgg mu jékki-jékki ne tëll génn kër gi. Booba ñu ngi liggéey jumaay njëriñ ji, diggante xeer yi ak suuf si fi la sëñ bi baagante naan ana kër sëñ ba, di laaj ana kër sëñ bi. Sëñ Madoune Dia nee na ñi ñëw bëgg a jàpp ci loxo, mu ne dox leen rek. Bi mu dugg see fekk sëñ Masamba ñoom di jàng, mu ne Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko neel ñi jàll, neel ñi jàng Yàlla bég na ci ñoom. Ñu ne est-ce que loolu doon leen pëseef. Ñu woyelaat ba yàgg mu ne Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko neel ñi jàng yonent yi bég na ci ñoom. Nee na loolu doon leen pëseef. Ñetteel ba mu ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko neel ñiy jàng malaaka yi bég na ci ñoom. Ñeenteel ba mu ne ko neel ñiy jàng Yàlla saa borom nee bu leen neexee danañ dem àjjana, bu leen naqaree danañ ca dem. Kon xasida noonu ko sëñ bi fonke woon ci bëgg gi mu ko bëggoon ba nit ñi koy yëkkat ni muy mel. Daajub mawaahibu bii daaru isbu Daaru Xudoos di jàng, sëñ bee ko jàng, sëñ bee ko daaj. Sëñ Masamba da koo dégg mu koy waxantu ci kees yi, sëñ Masamba dikk di ko daaj, mag ñi di ko laaj. Sëñ Tuubaa woo sëñ Masamba ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, ana foo leen déggee loolu? Mu ne ko danoo dégg ku baax kuy doxantu ci kees yi di ko wax. Mu ne ko ku baax ki da jigéenul xóoral yi la dégg ñu koy wayantoo. Moom xasida googu Muxaddamatul Amdaax, sëñ bi laa doxoon na ne jaamu Yàlla 80 at la wenn bay du nekk. Sëñ bi jàngal na ko boppam ci Gabon. Nee na diggante ñaari îles yi mu ko doon jànge mi ngi mel ni diggante Ndar ak Ndakaaru. Waaye nee na ba muy jàng ba ci yubashirukal baaxi la dégg ñu koy jàng ca barabu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na gàmmo goo xam ne booba sëñ Tuubaa gàmmo gi ko njëkk fekk ci Gabon la, seen saatu dong la yor. Sëñ bi jël saatu si dem ca jaba weccikul ko boppam jënd koy kayit. Nee na keroog xasida Muxaddamatul Amdaax la doon taalif. Bi mu ne wathiqtu bi rabbil arsh dil juudi wal af maa al Mustafa wallahu li muxlis saf. Nee na Muhammadu Rasulullahi daa wàcc mbaar tiim ma. Nee na waaw gu njëkk gi tab bi ma jël waaw ak ñaareel ga, yonent bi ne cëpp ànd ak Jibrilu.
Nee na lu ma bind yonent bi jox Jibrilu, Jibrilu jox suñu borom. Lu ma bind yonent bi jox Jibrilu, Jibrilu jox suñu borom. Ba ma agsi ci ko uusu ko tasqiini bi hada busharatin. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam am naa fee déeg boo xam ne kenn mësu faa naan, kaay ma yóbbu la fa. Sëñ Tuubaa nee na ma fekk ku mel ni déegub noor, ba ma sëggee ba siggi daa mel ni déegub cooroor. Keroog jalal jeeg jamaal je dar na ma ba ku ma waxut ki ma doon xamoo ko. Nee na ku ma waxut ku ma doon rek, nee na booba xamoo ko. Kon fulkul mashhur, sëñ Abdou Karim Touré nee na, te man maa am mbind ma, ab xalifa moo ko jox. Nee na dafa am bis ma mel ni damaa dégg, damaa càppandaay fi benn béréb, mel ni ku dégg ay yar yu ne firij. Nee na may dox wuti armée li njeereem yi, jekki-jekki dajeeg sëñ Tuubaa, mu ne ma foo jëm? Ma ne ko xaw ma ko. Mu ne dëppal. Nee na ma ñëw ba ca kër ga, mu dugal ma ci néeg boo xam ne juróom benni koñ la, fekk naa ñu réeme koy téere ba mu fees. Mu ne ma Abdul Karim, lii lu mu doon? Ma ne ko day nuru ay téere de. Mu ne hagada. Daan na ko lii mooy li ma taalife woon ci géej gi, waaye am na lu ñëwut, ndax am na ci loolu baa ca noppee jinne yeeg malaayika yi dañ ko àbb di ko barkeeloo, te bala ñu ko delloo si mu yomal xiyam. Ne ko Abdul Karim, ndax xam nga téere bu ñëw fulkul mashhun? Cheikh Abdou Karim Touré ne ko dama koy dégg rek léeg-léeg ma daje si ak aslëf. Mu ne ko ci géej gi laa ko defee, def ca liy xew tey ak liy xew ëllëg. Defal naa leen ci sax seen canu jigéenul xuurul xay ni ba yéen dafa nekkal. Daan na ko téere boobu nag Abdou Karim dañ koy mool. Cheikh Abdou Karim Touré ne ko fu ñu koy moole? Makkata aw Madina aw Tinisi aw Maghribi. Sëñ bi ne ko tax san xarsu wal kursi. Cheikh Abdou Karim Touré ne daal la ci suuf daanu. Sëñ bi ne ko accam, da ngaa bokk ci ñooño, saa borom xamal na ma ne am nga koo gën te waxuma la ko. Kon xaside yi jës jaawartu bil furqaan rabbiyal mu'in. Am na bis sëñ Touba wax benn naar Abdallah Tënkali ne sëñ Mouhamad Lamine Diop, na ko sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana moo ko netti, mu ne ko fii de ak xasidaa ngi fi goo xam ne ko ko mokkal malaaka yi ci biir bàmmeel duñ la laaj dara. Mu ne ko dama koy mokkal sama yaay, sama baay. Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na muy lim sëñ bi ree. Nee na ba mu yàgg sëñ bi ne ko ma nga ca Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Mu ne ko mooy xasida jaawartu bil furqaan rabbil mu'in. Am na ko ma sa ñëw ne sëñ bi sa xasida yi de taalibe yi nu ne lañ koy taawilee, yàgg nañ ci de wax ne jaawartu ku ko mokkal moo lay jàll àjjana. Sëñ bi ne ko foofu de yokkuñu ko, dañ ko wàññi. Wenn bayit laa wax ci biir, laaj ko ma sàmba, mooy inna lazi min ilahi xustu xaaba anil kawni wa fihi fustu. Loola la muy tegtale mooy rëy ga muy rëy ci xasida yi ak melowoo ko ca boromam di jagleel. Kon jàng gi ko nit kiy jàng ngëneel la, tawféex la. Murit warta am jot, ndax am na xasida goo amut, am na goo mënut, am na goo xamut, te man ko, am ko, xam ko war na la. Kon la ngay waxtaane ay caaxaan wala ngay am jot jéem koo mokkale ji xasida yi, loolu mooy ndamul ab teeli bi. Te bàyyi werante yi, xam limi mbër, xam ay fas, xami wata amut solo. Kenn ku nekk lay sa gaal mooy xasida yi, na nga ko wattu te yóbbaale ko, dana la wettali fa nga jëm, lu fa am solo la. Te moytandiku yeneen yi amul solo, amul njariñ. Sëñ Tuubaa nag ku koy dund bul bañ a dégg da ngaa dof. Na sa diggante sëñ bi leer rek. Gis nga leeral sa diggante nit ñi amul solo. Nit ñi jamono ji ki gën ci nit ñi ci ki ma jàpp mooy Cheikh Sidi Muxtaar, te am na ñoo àndut ak moom. Kon kenn mënta mel nu la nit ñi dul waxee dara. Waaye yow lijjantil ba sa diggante sëñ Tuubaa leer rek. Bu sa diggante sëñ Tuubaa leeree, li ci des amul solo. Boo bëggee sa diggante nit ñi leer it te sa diggante sëñ Tuubaa leerut, loolu amul solo. Nañ fexe ba suñ diggante ak Sëriñ Tuubaa leer. Loola nag weesuwul xaside yi niñ koy jànge, moo di waxtu la am, mooy di ko jàng di jublu penku, di ko jàng di ja ànd ko njàpp, bañ a yor ponkalub dollu rek fu ne nga sayi sayee mu ci mbedd mi, foo fekk garam place tàmbali waxtaan te doo jeexal, dollu boo yor mu tilim te doo ko jàng, loolu dee su ko wax. Xaside it jarut man-man lantee ak xëcc xëccalantee, ndax bari na koo xam ne tey ma ngi cay tudd lu bari te tax amu ko ca, mooy daa jaawale mot de passe ba. Xam ngeen ne 77 ku ca bëgg a woote def 76 doo ko jot. Jaalibatu muraqib, muraqib kenn du ko wax, muraqib boo ko dee wax leneen la lay wuyu, waaye du maraaxib bii moom. Léegi nag nga di ci jàng 39 par bés, di dox di gëmmu, doo sol yére yu set, di wëndeelu, ñu naan daa yegg ak daa koste, fekk amul njariñ. Da ngay fexe ba nite mën a jariñoo sëñ Tuubaa ak lii mu yor, ndax doo fexe ba kenn rang la, mënoo fexe ban gëm la. Ñi niy jébbalu def nañ ko ba noppi. Jàngal ngir yàlla, yaa wopp dem ci hôpital bi, yow lañ bindal ordonnance, naanal sa garab te ne miig. Lim bu bari bi jëru ko, yaa ko jàng, yow la ñor. Xasida kenn du ko jàppeb sëriñ bàyyi sëñ bi. Waaye yow benn sidi di ngay jàng ak benn maraaxib rek naan maa ngi ci yegg, bàyyi naa sëriñ seeg, amatuma sëriñ nag, yegg naa. Ma ne baal tappale yi, demal nga jébbalu ji tey joxe addiye bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyatin leen wax, loo ca dolli nga door ko caa teg. Waaye boo jàngee ba noppi nag defe ne ak gént yu metti yeeg bëtin yeeg yegg yegglu geeg yooyu yëpp du dara. Dégg nga, kenn ku nekk wut sa kuréel bu bopp ber ko fee.
Ku wax nga ne du kenn, ku wax nga ne duxut. Dem nañ ba ndaw ñu bari ku nuy nuyu cati baaraam lañ lay jox, boo waxee ñu ne damay dox ci xasida sàngam. Damay wax ne tey jii bu ne woon diw faatu na, ñu ne kaddu gu Sëñ Tuubaa wéeru woon lañ xobbati suulaale ko, da nga naan ëskey raw na de. Ñu ne mbubbum Sëñ Tuubaa lañ ko suulaale, nga ne ëskey raw na de. Waaw, mbubb ku kadd nu muy gën a foore deret? Nooy màggale kadd, di màggal ak guy, di màggal am mbubb, ba noppi doo màggal jëm deret. Kon kuy màggal na nga màggal deret yi Sëñ Tuubaa, loolu moo jiitu, mooy cër ba, mooy respect ba, mooy teggin ya. Te Sëñ Tuubaa mënoo lijjanti ba mu def la mbasin riis, def waa këram popeline, mënta nekk. Cheikh Ibrahima Fall nee na woon kër Sëñ Bamba ñaari cër fi am, cërub sang ak cërub ngall, muy ab njaam. Ku féetewoo ak njaam dib sang, ku féetewoo ak njaam mooy cërub sang. Nee na Sëñ Bamba ak waa këram jël nañ ko. Gis nga kër Sëñ Tuubaa boo fi doo dox te dafi doxub taalibe bi, fu sëñ bi dandoo rek yaay doon sëñ bi. Boo bëggee dagg rang ci kanam sëñ bi nag kenn du la rang, coono rek la lay jural, ngay een di sànni xeer naan li ma gis ak li ma xasida yi wan ak wonu la dara. Demal nga liggéey te jàng te noppi. Yow li nga jàng am na ku la gën a mokkal fopp. Loolu nag day kuréel yu bari léegi ci dëkk bi. Am na ñoo xam duñ sol mbubb, luñ sol mbubb mooy duutuñu sol lu set. Loo wax ñu ne la li ma gis biig ak dinaa ko nangam ci xasida yi, te leeral na leen seen bopp ne jamono bi ñuy wax ak yow paas lañ bëgg, buñ demee dañ koo amut. Ku say mbir réglé gut nag mënoo réglé mbiri kenn, dégg nga. Te faaxidu shay laa yu'tihi, loo amut doo ko joxe. Na ni jàng, na ni jàng te Yàlla tax. Te jàng gi suñ digganteeg ak taali Sëñ Tuubaa de dafa am ku ñuy wax Sëñ Ibra ñaan, daa ñëw njaareem. Sëñ Tuubaa ne kokkan la, mu ne ko man la Ibra ñaan. Sëñ bi ne ko looy ñaan? Muy bëgg a wax, sëñ bi ne ko rikk neel ak taali bi. Ak taali bi rek am solo, ak taali bi rek a mat a wut, ak taali bi rek a neex. Lu dul taalibe, Cheikh Ibra Fall nee na woon lu dul taalibe des na ko rekki. Ak taalibe rek la nit di yóbbaale ci bàmmeelam. Te kat aka yëpp Sëñ Fallu daana wax ne aka yëpp aka dib taalibe rek a ci gën. Te àdduna borom daaru daana wax ne ay rëdd la, fexeel ba bu la kenn gën a juble. Aka baax, aka yaru, aka dib taalibe, aka ami teggin. Waaye saawaaja ku doyoon di dëngal, borom daaru neen amul solo. Adduna ay rëdd la, fexeel ba bu la kenn gën a juble. Sëriñ Tuubaa nee na woon bu jamono jaxasoo dénk naa leen juróom: jekki, noppi, liggéey, jaamu Yàlla, loo am mu doy la. Sëñ Tuubaa nee na bu jamono soppi ko, ku bëgg a yegg dénk naa la juróom: yanu loo attan, doxee noo man, dugg bunt boo xam génn waay ba, moytu pexem jigéen, wakkirloo Yàlla. Lii la Sëriñ Tuubaa digle. Sëriñ Tuubaa ci lii la nekk. Ku ca nekk bokk ak Sëriñ Tuubaa foo nekk. Ak taalibe du bat sa bu ñuy takk ci mbagg ba di ko wone. Sëñ Tuubaa kum takkal garaat ci sa ginnaaw la koy def, ñi ci sa ginnaaw ba koy gis, waaye yow doo ko gis. Adduna kum takkal garaat ci sa dënn la koy def, foo jëm naan leen maa ngi te doo kenn. Sëriñ Tuubaa mag ñi toog nañ bis fi moom di waxtaan ba yàgg ñu ne diw de borom barke la. Sëñ Tuubaa na leen ba jàppoo leen ku duy jibaam ak alal ba mu fees di borom barke, kon ana nasaraan yi. Daan na borom barke mooy ku say bokk teg ci biir, say bokk takk teg la ci kuusu bàmmeel nga mënal sa bopp. Sëñ Tuubaa ne loolu mooy barke. Nit day def ci man te du def ci bëgg.